Damay neexal Macky Sall, mais billahi wallahi watallaahi, ku ma jox kaamil ma dóor ci sama loxo wala ma dóoraat, ndax internet bi soo xoolee di nga ko gis, gisuma Ousmane Sonko dugg ci biir palais bi.
Mais yow si wax nga lu rëy ah.
Non, lu rëy ci laa dëkk.
Lu toll ni inna maa xalaqa nga wax ah. Yow fu mu toll nii yow gisoo opposition bi.
Taalibe Serigne Touba la.
Waaw, mais yow comme ku xool Yewwi Askan Bi ak nunu mànkoo nekk benn, yow nga ne gisoo Ousmane Sonko dugg ci palais yi.
Xam nga nekk nañu benn, Mais Barthélémy Dias, suñu borom def na, gis naa ko mu toog ci fauteuil bu baax fi mu toog, poste ba mu baax na. Macha Allah.
C'est le maire de Dakar.
Oui, macha Allah, am na ku jigéen ku mu war a takkal, ku mu war a nommer, boo xam ne jege na ko trop. Loolu moom suñu borom won na ma ko. Barthélémy Dias, Yàlla won na ma ko jëx ren mu toog. Mimi Touré, poste bi mu nekk na ko wàccee, nañ ko jox beneen poste, ndax dama gis toog ak moom mu tekki caqam jox ma.
Ah bon?
Waaw.
Loolu qu'est-ce que ça signifie?
Fi mu nekkoon.
Qu'est-ce que ça signifie, caq bi Mimi Touré tekki jox la?
Maanaam fañ ko teg.
Waaw, dañ ko fay jëlee.
Nañ ko fa jëlee, palaasam ñu jox ko beneen jigéen. Ci kàttanu Yàlla, parce que man Sénégal defaru rek moom laa bëgg. Parce que fii mooy sama fépp. Musuma dem États-Unis, musuma dem France, Makka.